Dara, l'homme est multidimensionnel. Bu yeboo Sénégalais xam mooy kan, ñu bàyyi ay wax na sëriñ bi lii, wax na sëriñ Bala. Maa ngi jégalu ñëpp, di leen bëggee, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Camara, jërëjëf.
Beneen bi.
Xam naa ñu woo l'homme principe Dame Mbodj.
Amul layam layam.
Du peuple.
Amul layam layam.
Waaw, loolu moom.
Layam layam.
Ñuy ziar.
Waaw, ñu ngi dolli.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Kilifa yi fi teew yëpp, soxna yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Tey nag am naa lu ma naqari lool, ndaxte comme ñun ñëpp niñ ko xamee, Cheikh Omar Diagne dafa nekk ku ci nekk ci ñun dafa am lu mu séq ak yow. Nekk nit ku baax koo xam ni valeur yi muy incarné umpul ñu bari ci ñun fii, ndaxte dañoo bokk ak moom ay xeex yu bari. Kon nag tey bu ñu taxawee moom Cheikh Omar Diagne, ñu mën koo téye ci kaso bi ci ay tappalay nguuru président Macky Sall, ci koo xam ni dafa amal njariñ réewam, amal njariñ askanam, amal njariñ diine ji. Kooku bu ñu taxawee ñun Sénégal di seetaan loolu, kooku gàcce gu rëy rëy lay doon ci ñun. Kon tey mënuñoo nekk ci réew moo xam ni dañuy bàyyi góor jigéen yi ak franc-maçon yi nga xam ne ñoo ñuy jiite actuellement ci palais de la République bi ak ci gouvernement bi ak agenda bi ñuy dawal ak sàcc yi, ñi nga xam ne dañ leen a fekk ñuy defar ay faux billets ak ñi nga xam ne dañ leen a fekk ñu sàcc ay milliards u Sénégal, ñu bàyyi leen ci mbedd mi, jël imam yi ak nitu Yàlla yi ak ñi nga xam si Sénégalais yépp leen naw, ñu bëgg leen tëj ci kaso bi. Kooku ñun Sénégal kenn du ko fi nangoo.
Kenn du ko fi Kenn du ko fi.
Kooku pour mu leer. Mënuñoo nangu réew moo xam ni ay imam la ñuy toroxal, réew moo xam ne ay imam, réew moo xam ne ay nitu Yàlla la ñuy toroxal, réew moo xam ni ay nit ñu bëgg diine la ñuy toroxal, ba noppi di tatagal ñoo xam ni ay góor jigéen lañ ak ñuy jàppale ay góor jigéen ak ay franc-maçon ak ay sàcc katu xaalis ak ay defarkatu xaalis ci Sénégal. Kooku kenn mënu ko fee nangoo tey, kenn mënu ko fi nangoo ëllëg. Kon nag ñun li ñuy wax mooy président Macky Sall day jaay doole. Lépp lu muy def da ci jaay doole la ko teg. Cheikh Omar Diagne liñ ko tëjee ay tappale la, parce que dañ ni moom ñaari mbir lañ koy toppee ci li ëpp ci li nga moom lañ wax, mooy ay injure publique, mooy dafa saaga ci biti, alors que moom émission ba mu ko defee, man mii maa nga ca woon ca émission ba, Oustaz Matar Sarr mii ma nga fa woon, Ababacar Mboup ma nga fa woon, Abdou Karim Gueye Xrum Xax ma nga fa woon, Mame Matar Gueye ma nga fa woon, Jamra ca biir émission ba moom Djibril War moo fa woote, daa di ni Cheikh Omar Diagne dinaa la def ni jigéen. Ñëpp dégg ko muy lu leer nañ, mu ne ko dinaa la def ni jigéen. Cheikh Omar Diagne ne ko yow mbaam xuux nga, te loolu mooy dëgg, mbaam sëf, mbaam sëf a ko gën. Dama ni moom maam sëf, mbaam sëf, mbaam sëf, mbaam sëf, mbaam sëf, mbaam sëf, mbaam sëf, Djibril War, Djibril War, mbaam sëf, Djibril War, mbaam sëf, Djibril War, mbaam sëf, Djibril War, mbaam sëf. Léegi nag moom ca émission booba la wax ni fa la ko Omar Diagne waxe lim ko wax, te moom moo dugg saaga Cheikh Omar Diagne mu fayu. Beneen bi mooy buñ la jiiñee ni yow dañ laa diffamé, diffamé mooy dañ laa duural loo xam ni amul. Loolu ci loi Sénégal ni mu tëddee ak loi àdduna bi yëpp, correctionnel lay dem. Dañ koy yóbbu en flagrant délit. Buñ demee ñu atte la en flagrant délit en quelques jours, mais amul kenn kun fi mën a yóbbu instruction. Mënta nekk ci diffamation. Ñoo ngi défier tous les Sénégalais ñu génneel ñu benn dossier justice boo xam ne diffamation la bu ñu yóbbu en instruction. Loolu mosul am. Kon nag Cheikh Omar Diagne, président Macky Sall moo ko bëgg a tëj, parce que Cheikh Omar Diagne daf koy déranger, comme ni ko Dambo di déranger, comme ni ko Sass Matar Sarr di déranger, comme ni ko Ababacar Mboup di déranger, comme ni ko Sénégalais yu baax yëpp di déranger. Loolu nag duñ ko fi nangu. Président Macky Sall nag li ñu koy leeral, di ko leeral Sénégalais yëpp, mooy élection yii nu jëm duñu ko may muy ñuy jaay doole di ñu xoqtal pour gagner ko. Cheikh Omar Diagne bis bu ci yokk coonaam day gën a métti rek moom président Macky Sall, parce que duñ ko bàyyi. Li ñuy exiger mooy lii ñuy def nan ko taral, gën koo dëgëral.
Déposer une demande de marche pour dem jëli Cheikh Omar Diagne, yóbbu ko këram, parce que mënuñoo bàyyi Cheikh Omar Diagne nekk ci kaso bi. Sénégal, bu Cheikh Omar Diagne waree ci wori ko korité, bu ko defee ci biir prison bi, sunu gàcce la. Cheikh Omar Diagne du korité ci biir prison bi. Cheikh Omar Diagne du korité ci biir prison bi. Dañ koy génne ci nii wala ci naa, wala ñu dem palais de la République déloger président Macky Sall, parce que moom moo nekk derrière. C'est le président Macky Sall qui est derrière l'arrestation de Cheikh Omar Diagne. Kon président Macky Sall, élection yi ñu jëm moom, sénégalais yi bu ñu amee fulla, dañuy battre les listes de Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne liste góor jigéen lañu. Dañ leen di battre sur l'ensemble du territoire. Département yi fépp nañ préparé wu pour ñu battre la liste de Benno Bokk Yaakaar. Département yëpp na imaam yi xutba li Macky Sall di wax ni imaam yi ñoo xutba woon, na imaam yi xutba pour que sénégalais yi bu leen voteel Macky Sall, parce que Macky Sall day tëj nitu diine yi, Macky Sall day tëj imaam yi, Macky Sall day tëj nit ñu baax ñi. Ñu voté massivement contre les listes de Benno Bokk Yaakaar, ñu am une majorité à l'Assemblée nationale, ñu voteel ñu la loi criminalisant l'homosexualité. Bu ko defee jàmm ne ñooy. Président Macky Sall nag, comme 2024 mënta nekk candidat, fegal na te ku fegal da ngay jox sa wujju mu aaye. Kon nag jot na pour mu abal ñu. Comme nag bu bëggee jàmm, na waajal demam, parce que moom 2024 mënatu la continuer di jiite Sénégal. Léegi nag liñ koy wax mooy na libéré Cheikh Omar Diagne. Libéré, libéré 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 Léegi nag fa laay daanee la.
Omar Diagne. Omar Diagne. Omar Diagne. Omar Diagne.
Gis nga, su libéré wut Cheikh Omar Diagne, ñun danañ gisee ñun ñëpp suñu biir, ñu waajal nag doggale nguuru président Macky Sall, parce que jàpp naa ni nguuram mi ngi waaj a jeex, parce que si ñu nguur gi jeex moom la am, parce que réew mii nga xam ne ay jullitu Yàlla rek ñoo fi tëdd, réew moo xam ne ay nit ñu baax rek ñoo fi nekk, nga bëgg faa taxaw di toroxal nitu diine yi. Président Macky Sall, loolu si ñu nguur guy jeex la. Léegi nag bu dee mënta xaar 2024, bu dee dafa bëgg a nguuram jeex avant 2024, na téye Cheikh Omar Diagne ci kaso bi. Su ko téyee bañ koo libéré, ñun daan dajaloo dem libéré Cheikh Omar Diagne, dem fekk président Macky Sall ci palais bi, déjjati ko fa, war ni ko réew mi moomu ko, jaay doole bi dafa war a jeex.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Dame, jërëjëf. Ñu woo Pape Babacar Faye, Urgence panafricaniste Sénégal.
Pape Babacar Paye.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ci seen teewaay, di wax ne du ñu guddal parce que.